Mais dañu gis Bril, c'est un beatmaker ah. Bu mën li muy def, ñu koy féliciter vraiment au passage. Waaye itam mu am artistes yu bëri yu muy jàppale, mais dañu gis ci yow la ci gën a rapproché wu, yow lay gën di accompagner sa liggéey. Dañuy sentir touche Bril à 80% ci sa biir musique. Bokk na ci tax, est-ce que bokkul ci lu tax sénégalais naan ñaar ñi dañuy génn, kii dafa nekk faram la, Dieyna daf ko nopp, wala dañuy génn, wala ñoom ñaar ñoo dëkkoon ensemble? Est-ce que loolu itam boo koy dégg ci lien bi ngeen am waralul coow lu ni mel?
Waaw, moom rapprochement bi mu am ci sama diggante ak moom, c'est normal. Parce que defe naa yow tey sa patron, bu amee ak yow lien bu wala rapprochement, c'est normal parce que sa patron la, da ngeen di liggéey. Moom, man ak moom dañuy liggéey, on travaille ensemble. Samay son moo ko gérer, samay vidéo, sama carrière, sama encadrement. C'est très normal. Donc quant à ñi muy jàppale ñeneen aussi, ñoom liggéey la sekk ak ñoom. Peut-être aussi li mu sekk ak man sekk na ko ak ñoom. Comprendre nga?
D'accord.
Quant à Waa ñi loolu nit ñi moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Naan ay sa copain la.
Je préfère ne pas répondre sur ça.
D'accord.
Quant à les damay généraliser daal.
D'accord, da ngay généraliser. D'accord. Alors gis nañu titres yi bari nañ. Sa son bi nga mujjee génne wala bien avant yooyu, ñu décortiquer benn par benn, parce que itam ay son yu macha Allah Dieyna, lu ñëpp apprécier. Gis nañu Dara Xewul. Ah, boobu mu nekk bu am importance bu gars yi bëgg aussi. Bien avant Dara Xewul, ban nga ñu joxoon sax?
Dina Baax.
Dina Baax.
Baabam Dina Baax. Dara Xewul dëgg la.
Dëgg la, ok. Après bi nga mujj indi nag, lu koy teree neex, ñu ñëw ci boobu. Lu koy teree neex, lan nga bëgg a wax foofu?
Maanaam lu koy teree neex, maanaam nga togg sa togg ba pare, yow xam nga li nga ci def ak confiance bi ñu ci àndal. Nit laaj la, nga ne ko lu koy teree neex. Donc man li ma ci expliquer mooy ku yàbbu di def bin bin, maanaam métaphore la.
Métaphore la yaa.
Ku yabu na def ndànk-ndànk sa àdduna, loo yàkkamti mu gaañ la. Comprendre nga? Du ñëpp war a dugg ci sa cuisine. Du ñëpp nga war a autoriser ñu dugg ci sa vie privée, yow sa vie, ba di la diriger naan la defal lii wala defal lii wala defal lii.
Ay cax la quoi.
Ay cax la quoi, comprendre nga? Léegi nu mu tuddati, lewet ni nawe. Maanaam mën naa la xool ni nga lewet, ba ma yaakaar ne yow danga ma bëgg wala nit ku baax nga wala ku sincère nga, fekk au fond de toi doo nit ku baax.
Effectivement.
Ratax la ni kànja, loo yëg mu siiw. Comprendre nga?
D'accord.
Ah, du ñu lekk.
J'aime bien lewet di nawet ni nawe moom. Te nawe lewet na lewet goo xam ne ba musiba naaru laay la.
Waaw, mu ngi noonu.
Ratax ni kànja.
Waa, du ñu lekk jaxatu, mais nokkos ñoo ko raw. Maanaam ñoo gën a saf nokkos lu ne loo xalaat ñoo ngi ci biir ñoom. Lu am ñoo ngi ci biir, ñooy xorom ci biir cin.
Ñooy xorom ci cin.
Waaw, mooy loolu.
D'accord. Am na beneen partie booy wax sama waañ la.
Naan boo seetee refrain bi, maa ngi naan: fii ku fi yore xelu jën, dañ lay bulet ci ceeb. Maanaam boo nooyee boog dañ lay jël bulet la. Comprendre nga?
D'accord.
Def sama nokkos ci biir gën waa lii, lu koy teree neex.
Dara du ko teree.
Voilà.
Am na beneen partie bu ma neex, nga naan ko ubbil ñam xool ba xam.
Naan ku yebu di ci def bin bin. Taa sa mbax taj mu naan gin gin. Ubbi xool ñam ndax tolloo na. Waañ bi may borom.
Mais qu'est-ce que tu veux dire par là, ubbi ñam xool ba xam tolloo na, waañ bi may borom?
Waaw.
Qu'est-ce que tu veux dire par là?
Maanaam tey boo jëlee sa togg ba def ci say ingrédients, def ci say légumes, def lépp, di nga ubbi xool ñam ndax tolloo na. Lu dëgg. Donc sa vie day am moment boo xam ne da ngay toog yow nga xool lu baax li nga def ak lu bon li nga def. Xool yëpp ba xam mu ngi tolloo.
D'accord, mais est-ce que yow def nga loolu sa vie?
Mais bien sûr.
Li ban jàng?
Balaa ma kaa digle, man maa ko jëkk a def.
Est-ce que tolloo na yow?
Bien sûr. Waaw, mi ngi baax léegi.
Mi ngi ba mi ngi léegi quoi.
Waaw.
Mais avant ngay dajale togg ji di def légumes fii, c'était difficile.
Waaw, fii xam nga Fii ñun ñëpp ku ci nekk, yéen ñëpp ku ci nekk jaar nga xale. Màggaguma sax. Mais année bu jot da ngay màgg, da ngay gën a màgg di dem.
Effectivement.
Donc année bu jot aussi da ngay jàng li xew ak li nga ciy jàng. Loolu la rek. Man lu ma way, sam bopp laa ko njëkkee avant ma koo jox nit ñi.
D'accord. Dafa mel ni itam da ngay waxal ay xarit yu faux.
Waaw.
Dafa mel ni loolu nga bëgg a wax.
Waaw, naan stylé jonge man fépp laa mëne, stylé jonge sama loxo gën a saf mu caat mel ni soble, ah bis boo ma jegee waat naa booy jooy doo ko tey, mi ngi suus may seppi di suur. Comprendre nga? Naan seen cin yàq der lañ ko ñu liggéey, seen xol a gën a ñuul batañse, bëri yëre mel ni suppame, mën nañ cuub mën caa mën cere.
Tu as des amis, des meilleurs.
Waaw, xaritu tey duñu 15. Ñii laam-laame sama jongoma nañu xam ne mën naa rëgal distin. Donc je peux dire, li ma bëgg a wax foofu mooy tey.
Tey ku ne xam nga, yow xam nga, am nga amoon nga am nga ay xarit yoo xamante ni xam nga daal ci xarit quoi, comprendre nga.
Effectivement.
Nit ñi dañ lay jege, yaakaar nga yaakaar dañ laa bëgg, ni nga leen jàppee nga yaakaar noonu lañ la jàppee, fekk ni c'est le contraire.
C'est le contraire.
Dañoo faux. Buñ taxawee sa kanam, yow doo gis dara lu négatif. Mais buñ la wanee ginnaaw, li yàqu ci yow ñoo koy def.
Dëgg la.
Donc je parle ci côté boobu, te loolu ñëpp a koy dund.
Ñëpp a koy dund. Tu as des meilleurs amis?
Non, am naa ay nit daal.
Tout court.
Waaw, ku wax nit wax lépp.
Loolu la, waaw, d'accord. Ci sa carrière, est-ce que am nga loo ci regretté?
Waaye am na, du ñàkk. Am na ay affaires yoo xam ne danga ci regretté, boo ci mënoon dellu ginnaaw da ngay dellu ginnaaw, mais day trop tard.
Day trop tard.
Donc li ngeen mën rek mooy focus ci li nga nekk, jéem a def ba mu baax rek.
D'accord. Est-ce que ñi ngi xaar nag, parce que ci jamono ji ñu toll nii, y a trop de concurrence hein. Je peux citer Dieyna Baldé, je peux citer Dieyla, je peux citer Awa Thiès bu The Best, je peux citer Mbëggé wala Aïcha Koné et tant d'autres artistes yoo xam ne yéen a tolloo génération, et puis ñuy def, ku ci nekk bu dugalee clip da ngay gis mu nekk tendance, yow itam nga nekk ci cap boobu. Est-ce que c'est facile maintenant ci ni ngeen toll di ci niveau bi nii?
Oui, bien sûr, loolu mooy wane ni que ñoo ngi ñafe di defante. Xam nga, boo gisul moroom, da ngay rester fi nga rester rek, doo mës a avancer. Mais tant que yaa ngi gis am na ñu nekk sa ginnaaw wala sa wet, boo deful dañuy def, boo defee ñu def, da ngay gën a ñafe. Donc loolu moo baax sama diggante, suñu diggante ñun quoi, je peux dire. Di liggéey, kii naan maa lay dàqale lii wala maa damay def lu gën a nice lii wala dara, loolu moo neex.
Loolu moo neex, mais est-ce que vous avez des bons des Relations?
Bien sûr. Ñoom ñëpp, franchement maa ngi déggoo ak ñoom, ñoo ngi ci jàmm.
Quelle est ta relation avec Abiba? Parce qu'au début vous étiez amis, hein.
Ouais, relation yu bien. Amuñ benn problème.
Yéen a ngi am dem leen teg diggante comme?
Non, ñun ñëpp amul ku ci demalanteeg sa morom, c'est rare, xanaa nga xewle. Parce que jot du am.
Jot du am.
Waaw, gis kii day ku ci nekk yaa ngi si li nga nekk daal.
Ci li nga nekk. Mais Dieyna, j'aimerais bien aussi savoir lan nga mën a teg sur la table, parce que ay single rek dañu gis nga génne quoi, parce que yoon na même bu tu es jeune, mais am nga benn vision lointaine boo ñu mën a tegal. Est-ce que tu t'apprêtes à mettre sur la table benn album riche de ce nom et puis ak ay événements yu koy accompagner?
Bien sûr, bien sûr, maa ngi ci. Xam nga, man moom bëgguma di wax samay mbir. Damay bëgg tout le temps muy bette quoi. Yee, maa ngi liggéey déjà album. Di liggéey aussi si ay événements, ay tournées, ci lépp daal nañ ma xaar incha Allah.
D'accord, mais toujours tu bosses avec Bril?
Ouais.
D'accord.
Non, on bosse ensemble.
D'accord, yaakaaru ñu nga arrêté itam?
Non, yaakaaruma ko de.
D'accord.
Mais nag xam nga, Yàlla rek mooy dogal daal.
Yàlla moo xam lu muy
Waaw, Yàlla moo xam. Mais bon, ñoo ngi si jàmm, mu ngi may liggéey li ma bëgg.
D'accord.
Voilà, mu ngi ciy jàpp tam bu baax.
Bu baax. Alors moment bi tu fais la promotion ce single bi nga xam ne dara du ko tere neex, mu nekk lu gars yëpp apprécier aussi, mais j'aurais bien voulu aussi savoir kan moo lay bindal et d'où vient les titres ak idée bi pour bind yenn sons, parce que toujours tu donnes des métaphores, toujours tu da ngay yeddee, toujours da ngay war lu neex. Kan moo lay bindal réellement?
Je travaille avec Kourou, ma koy nuyuwaale bu baax a baax a baax. Aussi si texte yi daf ci jàpp bu baax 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 baax, franchement moom laa ci liggéeyal.
Moom mooy bind?
Waaw.
Ok, d'accord. Alors dina avant ñuy ñëw ci yenn question divers yi, damay ba la ci xale âge bi nga yor, comment se fait-il nga dund la vie carcérale, nekk ci yoon, yoon teg la loxo, nga nekk xale di dund loolu, naka la demee réellement?
Loolu big, loolu bëgguma ci wax parce que wax naa ci ba pare.
Non, je sais, wax nga ci.
Non,
je veux pas entrer dans les détails. Mais nit ku nekk parfois mën nga dund, je peux vous demander naka nga dundee bi nga amee BFEM, nga ne j'étais très content. Sama yaay lii, sama yaay là et peut-être toute la famille. Et je veux pas ñu ñëwaat ci problème li tax yoon tegoon la loxo, mais nga nekk xale di dund loolu. Comment c'était? Naka nga ko doon sentir? Lan moo daan dikk sa xel et sa première journée wala sa première nuit là-bas?
Waaw, loolu laa la wax nii, nee naa la waxoon naa ci ba pare et je veux pas en parler franchement.
D'accord.
Nee naa la nekk naa xaw ma un an yoo xam ne xaw ma ay mois yoo xam ne plateau bu ma dem da ngay doo mën a mënoo ko daw quoi.
Effectivement.
Tu expliques ne nii la demee, nii la demee, parce que c'est normal, tu dois des explications sa fans yi wala ñi lay seetaan. Mais aussi du ma ci dëkk. Pare naa si. Page la woon. Liir naa ko, xotti naa sànni. Comprendre nga.
D'accord, mais à qui tu as pensé ci moment boobu bi nga njëkkee dugg sa première nuit?
Yow.
Termine non, pour clôturer.
Déggoo ma li ma Waaw, D'accord, mais xam nga Nit ku nekk boo nekkee ci naqar wala ci bànneex, say parents nga njëkk a xalaat, que ñuy dund wala ñu dee.
pour clôturer, tu as pensé à qui? njëkk a xalaat.
Donc c'est normal, samay parents.
D'accord, surtout sa yaay, j'imagine.
Ouais.
D'accord,